Asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan vidéo bi. Dafa am rek ay leeral yoo xam ne dama ko bëggoon a indi ci journaliste bi ñuy wax Pape Alé Niang. Waaye leeral yi dama koy njëkkee di samp ab laaj, te yaakaar naa ne ñëpp gis nañ lu mel noonu. Mooy ana lan moo tax Pape Alé Niang mënatut a waxal lu baax le président Macky Sall? Ndax képp kenn ci ñun xam na ne président Macky Sall mi ngi def ab liggéey bu am solo. Waaye mu mel ni day mel ni Pape Alé Niang ci jamono jii ñu toll, waxal président Macky Sall lu baax loolu jafe na ko lool. Ma bëgg rek indi ay firnde wala ay leeral yuy wara ne lu tax Pape Alé Niang mënut a waxal le président Macky Sall ay kàddu yu rafet. Yéen a ngi fàttaliku jamono bi nga xamee ne Khalifa Sall mi ngi ànd ak le président Macky Sall te Sonko kenn xamugu ko. Gis ngeen ne chronique yi Pape Alé Niang yi di def yépp dara ci daan waxal le président Macky Sall wax ju baax. Waaye bi nga xamee ne tëj nañ Khalifa Sall, ci le Pape Alé Niang di tàmbali di wax wax ju ñagas jëmale ko ci le président Macky Sall. Loolu nag li ko waral laa leen di wax mooy dafa am loo xam ne dafa dox diggante Khalifa Sall ak Pape Alé Niang. Pape Alé Niang, xam ngeen ne jabaram mi ngi tudd Aïcha Fall. Aïcha Fall moomu, Khalifa Sall ci boppam moom moo ko recruter au niveau de la ville de Dakar, jox ko benn poste de responsabilité. Aïcha Fall moomu nekk fa responsable du cellule des marchés. Wëlbatiku moom Khalifa Sall jël benn 4x4 Kia may ko Pape Alé Niang. Looloo waral bi nga xamee ne tëj nañ Khalifa Sall, Pape Alé Niang mënut a waxal lu baax le président Macky Sall. Te loolu ñëpp gis nañ ni chronique yi muy def yépp, Pape Alé Niang du ci waxal lu baax le président Macky Sall. Te moonte ku xool Sénégal 2012 ak léegi, gis nga ni ci fànn boo jël am na ay avancées yu considérable, te loolu président Macky Sall moo ko fi def. Beneen bi ci topp mooy diggante Pape Alé Niang ak Ousmane Sonko. Li ci njëkk nit ñi xam ko mooy Pape Alé Niang moo taxaw ci plateau DTV, émission Toi-même tu sais, mu dëgëral fa seen diggante xaritoo moom ak Ousmane Sonko. Nañu déglu kàddu googu.
Ousmane Sonko, je revendique mon amitié parce que moi je suis honnête et ouvert. Je revendique mes amitiés avec ñu ma ko séqal.
D'accord.
C'est un ami.
Loolu yéen a ko déggandoo. Pape Alé Niang journaliste la, waaye taxaw na tey dëggal ne mook Ousmane Sonko ay xarit lañu. Dama jàpp ne moom mooy journaliste bi njëkk a génn daa di wax ne kii nga xam ne politicien la, nekk candidat, sama xarit ak moom dama koy dëggal. Waaye li tax ma koy dëggal nag dafa am lu ko lal ci suuf. Yéen a ngi fàttaliku jamono en 2016, Moustapha Diakhaté yëkkati woon na benn laaj samp ko. Du sax ab laaj, waaye confirmé ne Dakar Matin ci boppam Sonko moo ko moom. Mu amoon nag wax ju bëri ju ci jóg ba Pape Alé Niang mi nga xam ne nii may wax ak yéen mooy administrateur Dakar Matin daa di weddi loolu ba mu set. Te loolu ma ngi ko weddi waatee itam DTV ci émission bu ñuy wax Toi-même tu sais. Ñu dégluwaat kàddu yooyu.
Dakar Matin, Ousmane Sonko sax jënd ko.
Gis ngeen ne Pape Alé Niang weddi na ne Ousmane Sonko jëndul surtout Dakar Matin. Ma di leen ci tegal ay firnde wan leen ne surtout Dakar Matin ci boppam Ousmane Sonko moo ko moomoon. Boo leen yëree lii may bëgg a wan, gis ngeen ko, di ngeen gis turu Ousmane Sonko mi ngi ko jëndee, def transaction bi au niveau des États-Unis. Te boo xoolee adresse bi nga xam ne moo nekk Sénégal, moom moo nekk fii, dafa jël Sénégal def ko ci. Waaye ba mu koy jënd, mu ngi ko jëndee woon fële ci États-Unis. Da ngeen di gis, yéen a ngi gis bu baax, mi ngi noonu ma def ko en rouge, turu Ousmane Sonko moo ci nekk. Donc da ngay gis ne lii Ousmane Sonko moo ko moom. Moo tax Pape Alé Niang bi mu defee ay recherche am ba gis ne effectivement am na ay information yoo xam ne day firndeel ne Dakar Matin Ousmane Sonko moo ko moom, ci la ginnaat ci ab chronique boo xam ne moom lay faral di def moom Pape Alé Niang, wax ca ne Ousmane Sonko ci boppam, ginnaaw bi nga xamee ne defal na ko benn interview, ci la ko may Dakar Matin, ne ko jëlal, maa la ko may ci xol bu sedd guy. Ñu teewlu loolu Pape Alé Niang wax.
Ci kaw interview bu ma séqoon ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ngir site Sen Politique, ci biir waxtaan mu xamal ma ne moom am na benn site bu tëdd Dakar Matin waaye soxlawu ko. Ma ne ko ñun de dañuy dox ngir soppi seen politique, ci loolu la ñu waxtaan. Mu ne ma jëlal Dakar Matin ndax man daf ma sonal, amaluma benn njariñ.
Mi ngi noonu, yéen a ko déggandoo. Pape Alé Niang weddi na fële ne Sonko jëndul Dakar Matin, waaye fii firndeel na ne effectivement Sonko moo ko may Dakar Matin. Te moonte weddi woon na ko ba boo xoolee sax après dañoo supprimer l'ensemble des informations yoo xam ne dafay wane ne Sonko moom Dakar Matin. Waaye moonte fii confirmé na carrément Ne Dakar Matin effectivement Sonko moo ko moom, waaye moo ko may. May bëgg a laaj ndax lii Sonko jënd ab site ak xaalis ba mu ca def, jékki-jékki ko may ko ab journaliste ci xol bu sedd guy, loolu est-ce que yan na maana? Est-ce que lu nit war a mën a gëm la? Li tax ma koy wax mooy Pape Alé Niang na leeral ana lan moo tax Sonko di ñëw ci Dakar Matin, ñu fay toog ñoom ñaar ay xaaju guddi di waxtaanee ay mbir ngir naka la ñuy mën a xool ba Sonko nit ñi gën ko xam. Te loolu moo waral le 31 décembre ci boppam Pape Alé Niang bi nga xamee ne Macky Sall mi ngi jàkkaarloog sénégalais yi, moom mu indi Ousmane Sonko teg ko ci 2STV, te moonte programme ba waroon am moom moo ko soppi ba El Hadj Ndiaye di directeur ba gis ne Pape Alé Niang def na loo xam ne tegu ko ci ay charte te yëgulu ko ci, te na nga xam ne programme ba noonu la waroon taxawee, nga xam ne Diouf Sarr ak ki nga xam ne mooy Modou Diagne Fada moom la ñu waroon a invité. Lu tax mu soppi ko te waxu ko? Moo tax mu ñëw ca émission ba ngir toog ba Pape Alé Niang noppi, ca la ko wax la mu koy wax. Mbokk yi, Olof Ndiaye day faral di wax ne nit bu la abalee ay gët, fu ko neex rek ngay xool. Jamono jii may wax ak yéen, Ousmane Sonko daa abal ay gët Pape Alé Niang, moo tax fu mu ko xooloo rek lay xool. Xanaa fàttaliku leen 94 milliards yi fi Ousmane Sonko waxoon, te moom ci biir mu taq ci rip, ndax diggante Atlas, Mercalex ak AB Partenaire, loolu ñëpp xam na naka la demee. Te fii may wax ak yéen ba tey Pape Alé Niang àdduwul ci loolu. Kon kii ndax war naa wax loo xam ne dafay nekk lu crédible? Déedéet, ndax lépp lu muy analyser dafa am lam cay bàyyi xel. Te moonte am na ay naataangoom, ay journalistes yoo xam ne am nañ ay xarit yu wóor ci biir politiciens yi, te moonte kenn taxawul wax ko, waaye moom fa ko Sonko féete mënul def lu dul ñàkk a fesal ko. Kon yow ñi ngi leen di xamal képp koo xam ne jot nga vidéo bi nga partagé ko te xam ne kii du ku ñuy déglu. Jërë ngeen jëf.